Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Buñ nee Blanc Ndiaye am na borom kenn na tax, waaye buñ nee asraaru réew mi am na borom kenn na tax. Kenn kooku la ñu seet si tey, fekk si ko ci bërëb yi nga xamante ni daan na fi faral di fi recevoir ay ganam, ci bërëb yi nga xamante ni daan na faral di fi fajee ay aajo, waaye daan na faral di fi duggee xalwa. Du kenn ku dul Serigne Mokhtar Sylla. Génnoon na nag lu yàggul dara, am lum ñu waxoon ci ay révélation yu yéeme ci réew mi. Bim ñu waxee ci Ousmane Sonko, ñi xëy yëg information que ni Ousmane Sonko mën na bokk élection 2024. Boobu ba léegi ñi ngi daw ci ginnaawam ngir génne ko, vaar ko, ndax la mu waxoon dëppoo nag la am. Waaye xëy na tey la jot gi doog a am ngir ñu mën a toog ak moom. Tey nag sëñ bi am na lum ñu wax ci novembre bi. Novembre bi dugg si na daanaka, waaye sëñ bi am na yu yéeme yoo xamante ni nee na dina xew ci novembre bi, comme nam ko waxee woon ci octobre bi. Octobre bi bi mu ñëwee la ñu gis coowal Aziz Ndiaye bi ak Aïcha Rasoul. Gis nañ aw Aziz Ndiaye ak Miss soxnaam sa dem na, te sëriñ bi junjoon nañu lu mel noonu ne nañu ko xaar ci biir coowal coow loolu, nañ ko xaar ci octobre bi. Waaye nee na coow loolu dinaa ci wax gaaw jàll ci novembre bi, ndax li ñuy xaar ci novembre bi dafa bari. Ma ni ko novembre bi làmb Eumeu Sène Tapha Tine ci la bokk. Ne ko la novembre bi nag bokk na ci làmb Modou Lo Ama Baldé. Mu ni ma kaay ma wax la ci ñaari làmb yooyu yëpp luñ la ci mësta wax. Coow li bari na, waaye bu guddi jotee ku ne xam nga fa ngay fanaani. Balaa boobu dañ koy bàyyi moom Serigne Mokhtar Sylla, suñu kilifa tay gi, mu nuyu mbokki internet yi nga xam ne ñoo koy seetaan. Cheikh bi, bismillah.
Mouhamadul Amin, maa ngi lay nuyu, di nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñoom nga àndal, muy say technicien, di jégalu bu baax a baax, ndax mel na ne jotaay bi ba ngeen ko sàkkoo léegi yàgg na. Waaye bu ñu bari xamul tamit yéen xam ngeen.
Waaw.
Barab bii ngeen ma fekk, xam ngeen ne ci xalwatu laay soog a noppi.
Waaw.
Moo waral nii ngeen ma fekkee. Alhamdulilahi rabbil alamina. Maanaam lu dul jàmm du am ci réew mi, insha allahu tabaraka wa taala.
Waaw.
Képp koo xam ne jël naw ay bëgg koo andi fii Sénégal, wa rabbul kaxbati, ay wa du ko may. Sama émission tey bii nag,
Waaw.
wala sunu jotaayu tey bii, boo gisee li tax ma jël alxuraan.
Waaw. Ndeysaan, sa wéetal.
Ab jullit laa te bëgguma dem sawara.
Waaw.
Sénégal fen yi daa bari lool. Cheikh Mouhamadul Muntaxa waxoon na ko, hafizahullah wa raa.
Ndeysaan.
Kon li may wax lépp dama bëgg kii doon ci seede.
Ndeysaan.
Ab jullit laa te bëgguma dem sawara. Incha allah lépp lu ngeen dégg fii dëgg lay doon.
Mais sëñ bi, ci yow lañ mës a gis ku génn xalwa, une semaine après xalwa bi day mel ni mi ngi ci biir, ndax lu weex dong lay sol, du lekk luy dund, ba pare parfum yi mu daan utiliser ci biir xalwa gi moom lay continuer di utiliser pendant une semaine. Mel ni xalwa yi ngay def bokk la yi ñuy faral di dégg.
Waaw, sëñ Mouhamadou Amine, man yàlla daa def du ma mottalikoo mbubb mu rëy. Xam-xam bu nekkee ci yow, da ngay stable, doo mottalikoo mbubb mu rëy.
Waaw. Déedéet.
Yàlla mi amut kumpa ci dara xam na ne sëriñ si gën a rafet ay wata ci réew mii, wata ya ñuy dawal, lañ ko jëndee mooy njëgug li may jëndee sama parfum yi may sotti ci sama perkaal yi may sotti.
Waaw. Waaw. Waaw.
Te mbubb bi muy masal ñu koy wax perkaal, maanaam lii mbir tey mbir mooy maanaam mètre 140 lay jar.
Waaw. Waaw. Allahu akbar.
La ma bëgg a wane foofu mooy ñu xam ne lii tax ñu mën a ànd ak malaayika yu sell yi, mën a jonjoo ak ñoom, ba maanaam leer guñ mën a fajee aajo.
Waaw. Waaw. Waaw.
Loolu ci set ak sell ak nekk ci alxuraan ak nekk ci tur yàlla ci la nekk.
Ndeysaan.
Waaye mbubb yu rëy yi ñuy mottalikoo, maanaam ab sëriñ du mottalikoo mbubb mu rëy.
Waaw. Déedéet.
Ab sëriñ ci jëmm lay nekk, Mouhamadou Amine.
Wallahi.
Damaa bëgg leeral lu baree bari, caaxaan yi ak tappale yi daa bari. Gone yaa ngi foowee métier mi, ñoo ngi koy yàq. Te ak dëgg la goo xam ne mag ñi dañ ci daan fal démb, daan ci folli.
Waaw.
Lan moo tax li ëpp ci réewum Sénégal fi mu ne jàpp nañ ne ñaan yàlla du liggéey, du métier? Lu tax? Te sunu boroom wax ci téeréem bii ne wa allama aadama al asmaa kullaha.
Ndeysaan.
Lépp lu loo xam ne nekk na ci kawnu bi, ci l'univers bi te amu tur, xamal naa aadama la muy wund ak la ci nekk ci sayir ak baatin.
Waaw. La ilaha illallah.
Tubaab bi gëstu wala ña sun borom may xam-xam ci wàllu googu wetu médecine ga, génn ci ay comprimé ne lii day faj. Ñu ne ko waaw, nangu nanu ko. Man Mouhamadul Muxtaar, Misaal mi sama bopp laa koy joxe ndax moo ma gën a jige.
Ndeysaan.
Ma ne garab yii ak gàncax yi ak ay alxuraan yii kat sama borom xamal na ma ci nangam, dama ciy faj, dama ciy def li ci dindi.
Nit ñi daal di bañ.
Oh.
Taw billaahi lazi laa ilaha illa huwa, sama borom xamal na ma ci alquran ak ci turu Yàlla ak ci turi garab yi ak gàncax yi ak ndundat yi ak xayawaanaat yi ak rabi géej gi ak rabi jéeri ji. Loo xamante ne bu ko mbindee fi sama borom yi xamoon, billaahi lazi laa ilaha illa huwa, ku cancer dañ ma koy andil, ku jabet dañ ma koy andil, ku AVC dañ ma koy andil.
Waaw. Ndeysaan.
Man maa yëkkat sama loxo wax ni mboolem tawat yi dal nit ñi, ñu dem ci docteur yi ñu xool leen ba lottal ne mënatuñ leen a faj. Ña tawat yooyee dal nañ leen indi ma faj leen.
Nañ la indi.
Loolu Mouhamadul Amin 5 at a ngi nii ma koy wax.
Waaw.
Tawat yi jaaxal docteur yi ba mënuñu koo faj, xale yi mënta wax léegi bari na. Rab bi ko waral, xale yoo xam ne seen xel yi dafa gàtt. Ay xale yoo xam ne duñu tëx, duñu dégg.
Waaw.
Ay mag rab yi di sonal nit ñi, di leen foowee, ñii di cancer, ñii di jabet, ñii di AVC, ñii di jalis. Tawat yi jaaxal tubaab yi ba mënuñu koo faj laa wax.
Waaw.
Ñim dal nañ leen andi ma faj leen ci téere bi. Sama borom moo wax ci alxuraan ne maa farratnaa fil kitaabi min shay'in.
Ndeysaan.
Lam wax man gëm naa ko ndax dama caa teg sama bët.
Waaw.
Lépp dafa leer naññi. Mouhamadou Amine, bis bu Yàlla sàkk ñu indi ci daara ji nit koo xamante ne buñ koy indi day raam. Wala ñu koy jàppoo te wa rabbul kaxbati bu fanweeri minute du ma ko def ci moom, bu ma ci noppee mu ne coowu génne dem doxi ay soxlaam.
Jamono ji nga toll bariwaana ku fiy toll wala bariwaana boo fi tollee da nga naan doo seet, da ngay gis ne jàq nit ki ndax doosu xalwa bi moo wàccagul. Boo ne jàq nit ki da ngay xam la mooy aajoom ak la ko yëkkati.
Waaw, damay wax ne ab sëriñ.
Waaw.
Li fi egg nit ka lay ñaan loo mënoo toog fii ci Sénégal.
Waaw.
Mu toog ca bitim réew. Wallaahi lancé mi dal na ma lu yàggut dara.
Waaw.
Te ki ma siqal loolu bu déggee sama wax dana xam, maanaam soxna si boppam ci jëmmi boppam. La doon waxtaanal ci taxawaay bam bi mu taxaw. Ci biir xalwatu bi fekk maa ngi fii nekk ci xalwatu moom ma nga fa nga xam ne moom mooy maanaam bitim réew.
Waaw.
Angleterre la nekk.
Waaw.
Dama ko jot téléphone.
Waaw.
Ne ko yaa ngi doon waxtaanee ak sa soxna nangam ak nangam ci mbirum taxawaay bi ak yéex am doom, waa mën a ko sarax sàngam. La ma ko wax ci sarax lu néew la, ne ko boo ko génnee képp am doom ndax rab moo la gàllankoor te loolu mooy ab saraxam. Maanaam yow am na loolu mat nga ci seere. Jamono ba nga xam ne dama daan seet képp.
Waaw.
Def naa ci seet miracle goo xamante ne néew na nga gis ku ko def.
Waaw.
Ndax da ngay yegg si ma jël li nga xam ne moom mooy ab biteel ubbi ko ay picc génn toog ci sa mbagg mi nii, ma jël ci benn ŋaangal ko génn ci lu mel ni ab sàll, ñu bind ci sa tur ak sa tur yaay ak sa mbir yëpp ak say mbir yëpp. Waaye fii may waxee yow nii, étape boobu weesu naa ko. Képp koo xam ne yaa ngi seetlu ab sëriñ wërta toog naan ku weex kaak ku ñuul kaak ku gàtt kaak.
Déedéet.
Man lu leer nañ ñi laa lay wax, nga xam lii ma lay wax lu mu doon.
Waaw, ak ay tur yooyu tudd.
Yu leer nañ ñi. Képp koo xam ne bëgg dangaa seet fii may waxee yow, sa tur ak sa tur yaay daaka na jëru ko. Sa loxo, sa tenqum ndeyjoor bii, foo mën a nekk ci àddina, sa tenqum ndeyjoor bi lii xonq ci sa loxo bii.
Waaw.
Foto ko nga yónnee ma ko, ma wax la ci say mbir loo xamante ne wallaahi al-aziim. Mouhamadou Amine, dama laa wax ne la.
Waaw.
Sirru ba Suleymaan yoroon.
Ndeysaan.
Ba tax mu toog ca Quds wax ne wa ubriwul akmaha wal abrasa wa uhyil mawta bi isnillahi wa unabbiukum bima taakuluna wa ma taddaxiruna fi buyutikum. Yonente Yàlla Iisaa laa bëgg a wax. Sirru ba mu yoroon ba tax mu wax ne wa ubriwul akmaha wal abrasa wa uhyil mawta bi isnillahi wa unabbiukum bima taakuluna wa ma taddaxiruna, damay faj feebaru ngaana di faj feebaru siti. Dégg nga wax ji baax ba àgg ci wax ne li nekk ci seen biir kër yi sax mën naa leen koo xibaar ak li ngeen denc seen jiba yi.
Ndeysaan.
Yonente Yàlla Suleymaan sirru ba mu yoroon ba tax suñu borom wax ne fa saxarnaa lahu riiha tajri bi amrihi ruxaan haysu asaaba, nga xam ne jégg na nit ñi. Waaye ngelaw li sax sama borom da koo tàggatal.
Waaw.
Te ngelaw lu am doole la. Mu toog fa mu toog tàggat jinne yi di leen liggéeyloo, tàggat sayaatin yi di leen liggéeyloo, wa sayaatina kulla bannaayin wa xawaasin wa aaxarina muqarraniina fil asfaad. Sirru boobee laa la wax ne la sama borom ma ko doon maye jugu fi.
Ndeysaan.
Sëñ Tuubaa nee na wa tallu xad yabdu amaamal wabli wal fadlu lil wabli li daal talli. Lii may wax nag.
Waaw.
Alxaqu min rabbikum fa man saa falyu'min wa man saa falyakfur. Waaye sirru boobee.
Waaw.
Mi ngi fi. Mi ngi fi.
Ci kër gi.
Téere bi moom amut sikk ci ne.
Waaw.
Dama ciy fal di ci folli.
Ndeysaan.
Lépp loo xam ne ab jaam bëgg na ko te amu ko, dafa amut tawfiix mën a yegsi ci noonu, wala mu yegsi ci noonu ba pare ay waswaas di des ci xelam. Waaye képp koo xam ne wommatu na ba yegsi ci noonu te bàyyi noog boppam, billaahi li si laa ilaaha illaa huwa, ku ñuy ñeelee doon te lépp lu mu bëgg ci àddina dana ko am, ndax sama borom pare na, Yàlla dafa dogal, dafa àtte ba noppi soog a dogal.
Waaye sëñ bi, dañuy faral di dégg ci say jotaay nga ni li la gën a yomb, li la jaralul déplacé wu, li la jaralul fanaan ci der, mooy yëkkati nit ki ba mu tiim ay noonam.
Defal ko ba buntu xéewalam yëpp ubbeeku. Loolu mel na ni moo la gën a yomb te jaralu la fanaan ci der.
Waaw, loolu sëñ Mamadou Amine liñ ci wax dafa bari lool lool. Fal ak folli.
Waaw.
Ak yëkkati nit jox ko ndombal tànk. Loolu day loo xam ne damaa judd fekk ko ci samay waajur.
Ndeysaan.
Ñu judd fekk ko ci samay maam. Maa ngi liggéey ci fal loo xamante ne.
Waaw.
Maanaam sëñ Mamadou Amine ni mu ma wóoree ne ñiy laaj réew mi, képp ku ci sama borom njëkk def tawféex mu yegg ci man, dana ko am.
Waaw.
Loolu damaa leer man. Te wallaay naa sim du ma ko ñaanal.
Doo ñaanal kan?
Ka dikk ci man bëgg a jël réew mi.
Waaw.
Du ma ko joxuk ñaan. Juróomi mbir laa koy wax yoo xam ne mën na koo defal boppam.
Waaw.
Képp ku fi jiitu buñ ko ko defalee mu jot ci réew mi.
Te moom moo koy defal boppam. La ilaha illallah.
Maanaam dafa am lool.
Waaw.
Da ngay dem fa nga xam ne moom mooy Touba.
Waaw.
Nga laajte 2012.
Waaw.
Ana tuut tànk ba nga xamante ne ma nga woon Mauritanie booba di jàng xam-xam.
Waaw.
Moom lañ fa jëlee woon ca bari ba indi ko ci réew mi.
Waaw.
Ngir mu ñaanal Macky Sall ba mu noppee delluwaat jàng, delluwaat yeggale ji am jàngam. Dafa bari yooyu booy leeral dafa am ñu lay tënk.
Waaw.
Ba doo ci mën a dugg.
Dëgg la.
Waaye ala kulli haal Mouhamadou Amine.
Waaw.
Maanaam yow li may wax mën naa la ko seereel.
Waaw waaw.
Ndax lu bari da nga koo xam. Lu bari da nga koo fekkee. Dafa bari seere yoo xam ne tamit jaar na ci yow.
Waaw.
Alhamdulilah ala kulli haal. Bu loolu jàll it mbirum seet li ma ci leeralal, dama bëgg sëñ si di wax lu leer.
Ci wàllu seet daal.
Waaw, maa ngi gis koo xam ne da ngeen koy faral di dalal ci seen télé bi, mi ngi kaalawu kaala yu bari.
Waaw.
Dëgg la sax am na lu ko sama borom may, ndax nit ku xam dara boo ko nee jàkk di nga ko xam.
Waaw.
Waaye dama bëggoon maanaam mu gën a wut ndimbal ci turu Yàlla.
Maanaam?
Maanaam mu gën a wut ndimbal ci turu Yàlla.
Ci turu Yàlla.
Maanaam mi ngi gis waaye li muy gis leerut. Li ko waral mooy am na rawxaan yu am doole, am xuddaam yu am doole.
Waaw.
Waaye dañoo màggut ba toll nañ war a toll, yi cëpp dañuy nelaw ci biiram, moo tax du wax lu leer.
La ilaha illallah.
Seen waajur yu ngeen dalal lu bari rek, borom kaala yu bari.
Waaw.
Gis naa sax muy wax ne sëñ nan Barhama, sëñ As Barhama.
Waaw.
Gis naa sax muy wax ne juróom a ngi nii ñoo xamante ne tudd na la Birame Souleye, tudd na Déthié Fall, tudd na Guy Marius, tudd na El Malick Ndiaye, tudd na juróom.
Waaw.
Ne xawma gis naa ku ci yéeg jëm asamaan, ñeente ñi des ji. Xam nga loolu leerut.
Waaw.
Man damaa bëgg ñuy wax lu leer nañ ñi.
Dëgg la.
Mboolem yi fi mas a jaar.
Waaw.
Nañ dellu. Man comme neex nga vaar ma. Musuma toog naan ku weex ka ku ñuul ka kay nangam ak sangam. La may wax dama koy wax mu leer nañ ñëpp xam ni lii laay wax.
Waaw.
Insha allahu tabaraka wa taala bu ñu yeggee ci novembre.
Waaw.
Tukki bi nga xam ne noo ngi koy waajal.
Waaw.
Nga xam ne war na maa ànd ak yéen dem fa nga xamante ne moom mooy Dubaï. Buñ fa bàyyee ko war nañoo dem Fan ma yittewoo.
Fan la yittewoo. Waaw.
Lu bari yow da nga cee mat seere.
Waaw.
Ay kilifa ñoo xam ne ay naar lañu. Yittewoonu ci ay mbir. Novembre buñ fa jógee ñi ngi war a jaar fa nga xamante ne moom mooy Qatar. Insha allahu tabaraka wa taala li ma war a leeral dëgg dëgg sëñ Mamadou Amine foofu laa ko war a leeral man Sénégal.
Waaw sëñ bi, li ma jaaxal mooy da nga ni li nga war a leeral ci réew mi yëpp.
Waaw.
Da ngay bàyyi ba génn réew mi doo koo leeral, wala da ngay bàyyi ba tiim réew mi doo ko mën a ñaanal réew mi?
Damay bàyyi ba tiim réew mi, ndax li ko waral mooy Sénégal ay nit ñu dëgër bopp lañ.
Ah.
Gis nga fii bu fi Yàlla yónni woon ab yonente.
Waaw.
Xam nga luñ koy wax?
Waaw.
Da ngay dóor.
Ah.
Wallahi lazim.
Bu Yàlla yónni woon yonent fii Sénégal.
Moo tax di benn yonente wàcc fi.
Déedéet.
Yonente la ñuy bari bari 124 000.
Waaw.
Amul benn yonente bu wàcc Sénégal.
Am na ñu Sonko yonent la de.
Fii ñoo gën a dëgër bopp. Sëñ bi Sénégal nan dama ne la rek.
Waaw.
Sénégal.
Waaw.
Nan lañ mën a amee ku mel ni si Ahmadul Khadim radiyallahu taala anhu.
Ndeysaan. Xaadim Rasul.
Sénégal nan lañ mën a amee mag ñi am Sidi El Hadji Malick, am maanaam Cheikh Ibrahima Niass, am maanaam maam Limaamu Laay ponkal mu mag mii, am Bokkunta, am ñi am ñëpp.
Waaw. Waaw.
Ba tey maanaam ay nit ñuy weddi mag ñi def fi maanaam am na jéggi nañ loolu, waaye toog di leen saaga. Moo tax man bu ma génnee wax ci xam-xam, woote ci alxuraan ak turu Yàlla, nit ñi weddi ma. Xam nga sunu émission bii mujjee def, dama koo jëmale woon ci wàllu garab, wàllu gàncax, wàllu ba yaa ngi ma doon laaj sax ci mbirum fitis ak yu baree bari.
Waaw. Waaw.
Ndax yooyu yëpp dafa yooyu xam nañ ko xamin woo xam ne jéggi na dayoo.
Waaw.
Maa ngi waxaale foofu ne gis naa kilifa gu mag ci réew mii.
Waaw.
Koo xam ne ku am coow la jamono jii.
Waaw.
Sama yoon wii ma mujjee génn.
Waaw.
Demoon fi nga xam ne moom mooy Guinée Bissau.
Waaw.
Ca côté dëkk yi naan ñoo ñàkkura ca Balanteya.
Waaw.
Sëñ Mamadou Amine am na janaa bu mag bu soxora foofa boo xam ne am na kilifa gu mag ci réew mi goo xam ne yóbbu nañ fa turam.
Laa ilaha illa allah.
Yóbbu nañ fa turam.
Ci jalang ya.
Ca jalang ya.
Te sama yoon wi.
Waaw.
Vidéo yi sax na ko kii monté waale.
Waaw.
Ñëpp gis ko.
Waaw.
Coono yu méttee métti laa ca toggoo. Am ay garab yu ma doon wut ak liggéey yoo xam dañ ko doon liggéey ci biiru dex. Garab yoo xam ne ci ak garab yoo xam ne day sax ci wetu dee, yooyu lañ ci doon liggéey.
Waaw.
Waaye fekk naa kilifa gu mag goo xam ne ñu nga yóbbu turam ca balante ya.
Waaw.
Ko xam balante yi. Manoo de manoo yi léegi ñu dëjal ko. Du ma tudd turam fii nag ndax am na njaboot am lépp, waaye insha allahu tabaraka wa taala danaa def loo man ngir nga dégganteeg moom.
Waaw.
Loola ñu laabi rek ko insha allah tabaraka wa taala ngir loola mën a fànko.
Say prédiction dañ koo ragal ndax luñ ñu mës a wax teg nañ ci suñu bët sëñ bi. Wàllum ubbeeku ku fi jaar xam ne defal nga ko lu kawe njortam, waaye sëñ bi faju ñii dañoo feebar bëgg a faju te nee nga ci réew mi nañ la dajaleel ñi feebar ñëpp ñi nga xamante ni hôpital mënatu ci ñoom dara, ñu indil la nga faj leen. Waaye sëñ bi wàllum néew kàttan nekk na feebar boo xamante ni hôpital du la faj waaye dalay calmer.
Waaw, te sax sëriñ saa ngi dëbb garab yi pharmacie yi di ko joxe.
Ci wàllu néew kàttan.
Wallaahi lancim, sëriñ saa ngi dëbb garab yi pharmacie yi di ko jox ay magi 70 at di koy naan.
Sëñ bi tey ñëw nga jox leen secret bi.
Seen séddi yi di dagg. Lillahi wa rasuli, képp ku leen di ñaanal ci néew kàttan jox leen sunguf wala liquide bu leen ko jël.
Ah.
Mooy li ngeen bàyyi ci pharmacie yi rek. Ab cëwëri laa ci jox, ab cëwëri.
Waaw.
Téere soo xam ne nii la toll.
Waaw.
Nga takk ci sa geñoog ndigg.
Waaw.
Sëy ba doyal la maam yow yaay bëgg a daanu tekki ko. Te lii may wax nii.
Waaw.
Mooy sirul bi mag ñi yoroon ba tax seen kër daawut gént. Man a ñeent jabar.
Waaw.
Nga mën leen a am. Boole leen ci benn néeg.
Waaw.
Ñu xëy suba ñëw laaj la dépasse nga ne leen dem leen jeexaati ji wala ngeen dem ca dagga ja lu ngeen fa, te kenn du tëb kenn du yëngu. Lan moo tax fii nu tollu milliardaires yi mënuñoo yor kër?
Oh, y a problème.
Sëñ Mouhamadou Amine laaj ma ci nopp.
Waa, ndax wàllu nopp li tax ma bëggoon koo tëjee sëñ bi lenn la. Nopp dama wër fu ne dégg façon nopp bu ne, waaye bi ma dikkee cuq naa la ci nga am yoo ma ci génneel, am yoo xamante ni nangu woo mu génn. Mel na ni nopp yor nga ci yoo xamante ni secret bi kenn waru koo gis.
Waaw, li tax ma ne la laaj ma ci.
Waaw.
Biñ mujjee wax daa am loo ma laaj loo xam ne sëñ Mouhamadou Amine neexuma. Mooy danga maa wax ne ma.
Waaw.
Man jàppoon naa ne nopp aliwoy xànjar ji rek nga ciy liggéey.
Waaw.
Nga xam ne ñu bari Waaw, Maanaam ñu bari fi ne defe nañ ne.
moo tax daal tey nga bëgg ma cee jox. génn say affaire yi. Waaw.
Maanaam aliwoy xànjar ji moom lu ko gën a gaaw ci nopp man fi ne yoruma ko. Fi mu ne ñu bari loolu lan defe fi.
Ak li nga liggéey ci ay lu xànjar gi yëpp ba xamee la.
Wallaahi naa si mi nga yow nga am ci lu la leer nañ ñi.
Waaw.
Xam miracle yi ma def ci aliwu xànjar nga xam ne jëraluma maanaam xëy suba ba ngoon jot.
Yendu.
Wa rabbul kaxbati fii may waxee yow sax aliwu xànjar ji banaa ko.
Sëñ bi loolu sañoo ko, aliou xànjar gi moom lañ la xamee ci nopp sëñ bi.
Wa rabbul kaxbati noob laa jotuma ci tur, laa jotuma ci tur yaay. Juróom-ñeenti baat laa ciy liggéey, baat yi dama koy wax ñëpp dégg ko. Hal hala ahila saymiixin wala jin kallin wayla halakin hantalakin mayla hantalakin mayla ak xuddaam ya nga xam moom lay ànd rek tawkil ya. Loolu nag duma ko leeral. Képp koo xam Maanaam képp koo xam ne maa ngi lay liggéeyal.
ak ñaari turu nit ñi.
Nga mën a am photo.
Waaw.
Ka nga bëgg a nopp ak sa photo yow, parce que loolu xam-xam bu fa yàgg la, ci musawwir lañ ko daan liggéey. Ci xam-xam yi banu Israël yu njëkk yi la.
Waaw.
Nga am ko.
Ñaari photo yi.
Waaw. La ma cee liggéey.
Waaw.
Jaawiya libaan sakar mustaka xóot ñeenti cuuraay yi. Gannaaw loolu am nga ganaar gu góor si moom remi loolu sax faaw ma dagg ko.
Ah.
Li ma bëgg a wax mooy maanaam
sëñ bi xam nga li ma la doon wax ci fétiche ngi ñëwaat.
Waa maanaam loolu sax mën nañ koo bañ a dugal ci fitis.
Waaw.
Waaye ala kulli xaal li ma ci bëgg a leeral te bëgg ko cee leeral mooy moom ba loolu yëpp jàllee gone yaa ngi jël gaal gi di dem rek.
te Waaw.
Moom it ñi mënta am xaalis te bëgg ko na ñëw ma dimbali leen te Sëñ Tuubaa tax. Lillahi wa rasuli, ngir jëmmi Yàlla ak yonente
ak ñi bëgg a sàmm seen xaalis.
Na ñëw ma dimbali leen ñi bëgg a sàmm seen xaalis. Jafe-jafe yi bari na. Ñu bari defe nañ ne réew mi day gën a naqari te fekk réew mi maanaam fi ne dana gën a neex insha allahu tabaraka.
Allahu akbar.
Man maa ngi liggéey loolu.
Waaw.
Ci kàttanu Yàlla insha allahu tabaraka wa taala.
Waaw.
Réew mi bés buñ ko jëlee ci loxo yii mu nekk.
Waaw.
Ba ma teg ko ci loxo yu wóor.
Waaw.
Ci kàttanu sama borom insha allahu tabaraka wa taala.
Waaw.
Maanaam ñu bari ñu demoon danañ dugg si waat insha allah. Maa ngi dalal xelu gone yi Mouhamadou Amine.
Ndeysaan.
Sénégal dana neex.
Ndeysaan.
Ci kàttanu Yàlla. Waaye mbirum nopp. Boo gisee ma taxaw ci leeral ci.
Waaw.
Sëriñ su bari ñemeetuñ cee jëlug weexal.
Ndax lan?
Dañ koo mënut. Sëriñ su bari ñu ngi ciy laaju weexal ba pare dañuy dikk ci man ngir maanaam ma dimbali leen ci. Gone yu bari ji ngi ci internet bi di wax.
Te noppeeguma ci ñoom ñu dem ci internet bi toog di wax. Ñu bari fii ci daara ji lañ jaar, noppeeguma ci ñoom ñu noppi dem génn ci internet bi toog di wax. Sëriñ si nag ñi ngi wan nit ñi lu méttee métti, kalaame yi bari na.
Waaw.
Waxoon naa ko, ma danaa jug dal ci seen kaw bu baax a baax, dalin wu am doole. Bañ xam ne métier mi ak dëgg la gox bañ ci daan fal dem ci fal di daan ci folli. Sama borom mi bind asamaan si garanti ko, bu waree fenk fenk, bu waree so so, bu nawetee mu tooy xipp, bu nooree mu wow koŋ baatin, noonu la ko sàmmee mu des fi. Wërsëg lu koy yokk am na bu wér a wér a wér, am na loolu kuñ ko defal. Bu fekkoon kër ga nga nekk da nga koo luyee 40 fan, bu dee jaay bu la neexee nga jënd ko. Liggéeyal nañ ko nit koo xam, waxtaan nañ ci bi ñu bëgg a gàmm insha allahu tabaraka wa taala. Li nga xam ne moom mooy tamit mbirum samp, mbirum fal, mbirum folli.
Waaw. Waaw.
Noo ngi ciy liggéey loo xamante ne képp kun ko liggéeyal, wala ñii nga xam ne dañoo nekk bitim réew bëgg ay këyit te mënuñu koo am.
Waaw.
Maanaam ci gàttal dundinu doomu aadama lépp luy tax nit ki mën a stable.
Waaw.
Mouhamadul Amin am na fi. Noob mi jaaxal ñëpp. Sëriñ si di ci laaj ay weexal.
Insister ci nopp bi, insister ci.
Mënuñ cee def résultat.
Waaw.
Jëralu ma tëj sama buntu man. Billaahi li si laa ilaaha illa huwa, képp koo xam ne weddi nga nopp.
Waaw.
Képp koo xam sa jëkkër dalaa wan ginnaaw.
Waaw.
Gépp góor goo xam sa jabar dalaa wan ginnaaw. Képp koo xam da ngaa bëgg nit ci farata sa diggante ak moom ay kalbe ñàngaan am ca.
Waaw.
Wa rabbul kaxbati, barke sëñ Saliou mi nga xam ne moo ma yar.
Waaw.
Buñ ci jëflante maag yow, bu fekkee da ngaa weddi woon xam-xam, boo dikkee moom da nga ko gëm.
Waaw waaw.
Nit ñaa ngi dund ay gàllankoor, ay jafe-jafe yu rëy ci seen yaram. Mouhamadou Amine, lii ma la wax ci sama jëm bopp man laa ko xamee. Mouhamadou Amine, man balaa maa ñaanal kenn, sama bopp laa njëkk a ñaanal.
Xool ko ci sa bopp.
Ab sëriñ bu la ne dalay ñaanal nga am xaalis, sa moom amut xaalis.
Waaw. Ah.
Te boo dikkee di ko ñaan loo xaalis la lay laaj.
Waaw.
Sant naa sama borom bu baax a baax ci sama jëmmi bopp ji.
Ndeysaan.
Loolu yéen man ngeen ci seere.
Waaw.
Nee naa la wota yi sëriñ si di dawal, lañ koy jëndee Moom laay jëndee man parfum ak yi may sotti ci sama yére ak cuuraay yi nga xam ne moom lay liggéeyee.
di ko tiitaroo.
Maa ngi sant sama borom baax, waaye dama bëgg ñu bàyyi foowee gi ñuy foowee xam-xam.
Waaw.
Kalaame gi bari na, gone yaa ngi foowee ñaan Yàlla te metti na ma. Neexuma de.
Déedéet, waaye sëñ bi, diggante màggal ak gàmmu, ñëpp xam nañ ci sama déggante ak yow bari woon na lool. Demoon nga ba sax doon ma wax ci prédiction suñu diggante, defoon nañ ko benn audio, dugaloon ko ci internet bi. Daw na nga doon wax ne am na sëy wuy ñëw, dina bari coow lool. Nes tuut Aïcha Rasoul diggante mag Aziz Ndiaye taxaw. Bi ñu waxee nga ne ah, li ma gis laa wax. Waaye sëy bi dana bari coow.
Waaw, ala kulli haal loolu moom wax naa ci ak yow ci privé, waaye man dafa am mbiri jàmbur yoo xam ne dafa demee noonu.
Waaw.
Ala kulli haal di génn di ci wax ci mbedd mi di ko tas gënalu ma.
Waaw.
Waaye comme réew mi dara umpiwut, ñu ngi ciy wax bay wax ne soxnaam dafa ab aaw dafa tas ndax yu mel noonu ak ñàkkoon ko ñàkkoon yégal.
Waaw.
Loolu maa ngi ciy joxe laabire goo xam ne yëmut ci moom, waaye Sénégal gépp ñoo ko bokk.
Yemul ci moom Aziz Ndiaye.
Waaw, góor ñi nañ xaw a gën a am respect ci seen aawo yi.
Ndeysaan.
Xam ne ba dara doonugul dara ñoo àndoon ak ñoom doon leen muñal. Jigéen dafa matadi. Te it dafa doyadi. Te ala kulli xaal wax dëgg Yàlla, képp koo xam ne jural na la doom, nga xam ne wërsëg bi la Yàlla wërsëgale ci doom ci moom la ko jaarale. Wax dëgg Yàlla muñal la amook payam. Waaye jigéen tamit nañ gën a muñ te gën a góorgóorlu bu baax a baax. Ndax li ma góor di kalaameeg jigéen moo ëpp li ma jigéen di kalaameeg góor.
Waaw.
Moo tax ma xam ne jigéen ñi ñoo dàqa tooñ.
Waaw.
Fi ne bari na ay nit ñoo xam ne ña nga bitim réew doon labat soxna fii Sénégal, sonn ci moom, yóbbu ko bitim réew, fayal comme njàngam, du mu dem ba gis ay buntam daal di leen di bàyyi définitivement.
Maara day
Am na ñoo xam dañuy dem ba tàqal leen ak seenu njaboot.
Waaw.
Ñuy xaaj seen alal di leen ko jox, ñu ciy toggoo coono yu bëree bëri. Kaa bu mel noonu moom waxoon naa ko daaw, dinaa ko waxaat ren. Képp koo xam ne jigéen def na la lu mel noonu, ba nga dikk kalaamee maa moom dima ci ñaan loog yu kenn xamut, balaa ma la caa ñaanal ak dara damay duma ndaw si ba pare.
Waaw. Waaw. Ah.
Ci bët dafa am loolu moom la amee dara lu dul reewande.
Da ngay duma ndaw si ba pare doo ko xëccaat.
Duma, dañ koy duma ba pare.
Waaw.
Soog koo delloowaat borom këram. Dafa am loolu réew dong la.
Ah.
Man ngaa nekk fii Sénégal di jàng, mënoo fay, ñu lay kiyal nga yéeg ak daanu ba université, jën defal la visa yóbbu la bitim réew. Ki la koy defal am na mag ju góor, am mag ju jigéen, am rakk ju góor, am rakk ju jigéen, dégg nga?
Teggi fi ñëpp jëw la.
Teggi fi ñëpp. Waaye góor ñi kenn da leen a yëg. Fi mu ne li ëpp ci ñi sonn ci jigéen coono bi mel noonu fi mu toll nii, la leen war ci seen way juru jigéen la ci ëpp defuñu ko.
Ndeysaan.
Waaye nag man danaa leen dogal ngànt, ndax sama borom moo am nu mu bindee diggante góor ak jigéen. Waaye ñii def loolu nañ ko ba baaxut. Ñii def loolu nañ ko bàyyi baaxut. Nañ ko bàyyi kat maanaam sëriñ si ak jigéen ñi, ñi ngi wan moodu moodu yi lu metti.
Ndeysaan.
Lu ma méttee méttee métti la.
Waaw, chaque jour nga
Bari na moodu moodu bu daanu wala faatu faatu bu daanu. Ah.
Waaw.
Ab sëriñ a ko daaneel. Bari na moodu moodu bu daanu. Jigéen a ko daaneel, te jigéen ja mi ngi fii Sénégal. Fa ñuy mujjee ak ñoom mooy piégé leen, am seeni vidéo. Dégg nga?
Waaw.
Jox ko waa jooju, ñu tasaare ko.
Waaw.
Seeni xawra nekk ci biti.
Maara day taal.
Seen àddina daal di yàqu. Làqu leen ci Alxuraan ak tur Yàlla ba ku dal ci seen jëmm du ko nettali. Loolu laa leen di laaj.
Macha Allah. Waaye élection 2024 dafa am.
Waaw.
Suñ dernière émission waxoon nga ci Ousmane Sonko, ñu yegg si nag.
Waaw.
Mooy Ousmane Sonko mën naa doon candidat 2024.
Waaw, loolu waxoon naa ko.
Waaw.
Mamadou Lamine.
Waaw.
Maanaam.
Te ba nga koy wax nag, te ba nga koy wax nag dafa mel ni naqari woon naa gëm lool sax.
Waaw, ndax tolluwaay yi moo ko sababoon.
Waaw.
Waaye nag Sonko bu mu naago. Ndëgg sërëx yaa ngi ci kanamam ba tey.
Ba léegi.
Ba léegi. Xanaa xamoon ne Sonko warul woon sax dugg kaso. Joxe woon naa ci ay sarax, ay tegtal yoo xamante ne, waaye ñi koy jàppale ba tey.
Waaw.
Nañ xam ne fii la fii nu toll nii la gën a yitte woon ndimbal ak ku ko jàppale.
Moom Ousmane Sonko.
Sonko mbubbam mañ jëloon ca yoonu Ziguinchor képp def nañ ca loo xamante ne ci baatin.
Waaw.
Maanaam bu koy ñooñam xamoon, maanaam duñ yendal, duñ fanaanal ngir fexe maanaam loolu dañee. Momadou Amine, Sénégal mooy deuxième réew mi gën a mystique Ci àdduna.
Ci àdduna.
Te Sénégal réew mu mystique la, Mouhamadou Amine.
La ilaha illallah.
Réew mu mystique a mystique la. Maanaam mooy deuxième réew mi gën a mystique ci Afrique.
Waaw.
Di troisième réew mi gën a mystique ci àddina. Sénégal maanaam Bénin ak Israël képp ñoo ko gën a mystique.
La ilaha illallah. Waaye sëñ bi Amadou Ba, élection 2024 dafa ñëw, Macky Sall jiital ko. Te ba léegi gisuñ mu def benn pas moom tamit Amadou Ba. Ñu bëri nag jàpp nañ ni Macky Sall da koo teg nii nii rek comme pot de fleur.
Waaw, Amadou Ba moom wax dëgg Yàlla daal, wax dëgg daal, liñ gis ci moom daal yaakaaruwut moom wax dëgg Yàlla.
Moom Amadou.
Waaw. Moom daal xanaa maam ndimbal daal laaj na ndimbal bu baax a baax daal, insha Allah tabaraka wa taala. Man na woowuma kenn, damaa wax ne ñii sàkku réew mi.
Waaw.
Képp ku ci jiitu fii, insha Allahu tabaraka wa taala.
Waaw.
Ndax ni ma leeree ni ki wër jël réew mi bu bëggee ñëw ci man du ko man, noonu la ma leeree ne te ci téere bi Yàlla bii laa ci jël seede.
Waaw.
Ab jullit laa, Yàlla laa gëm.
Waaw.
Sëñ Saliou ma yar.
Waaw.
Def ci man li ne ci man lépp.
Ndeysaan.
Mboolem ñiy sàkku réew mi ku ci dox.
Waaw.
Njëkk a dox ba yegg ci man.
Waaw.
Danaa ko wax juróomi mbir yooyu bu ko defee.
Waaw.
Sa Borom sàkkul dogal bu jógee ci Yàlla képp moo ko mën a teree jël réew mi.
Kum songu daal.
Te képp kuy ñëw ci man day fekk sa borom dogal na ko ci man, incha Allah tabaraka.
Ndeysaan. Adji Sarr fan yee dafa doon mel luy waaj lu bëgg a xaru. Ñu bëri nag nee nañ est-ce que du dafa am liñ ko doon ñaanal wala àqu sénégalais yi commencé dal ci kawam ba élection 2024 mën na ko fay bañ a fekk moom.
Waaw, Adji Sarr moom amut àq sénégalais xaroog yooyu.
Waaw.
Buñ ni Adji Sarr da doon xaru, loolu lu normal, parce que Adji Sarr mi ngi ci mbugal fi may waxee yow nii.
Hein?
Waaw, nit ku ne ci mbugal bu xaroo daanaka.
La ilaha illallah.
Moom daal.
Maanaam dafa am souffrance yu muy dund yu kenn xamagul.
Yu mette may. Loolu Mamadou Amine ku la ko waxul sax war nga koo xam, waaye xam nga mbirum Adji Sarr ak yu mel noonu.
Waaw.
Maanaam man Ousmane Sonko laay wax. Ousmane Sonko laay wax. Nit ñi ñëpp jàppee ne fi mu ne nii espoir am dafa baax ba Buñ naagu de.
Nañ jugaat. Hein?
Waaw, buñ naagu de.
Ci mbiri Sonko.
Waaw, buñ naagu mukk.
Ndëgg sërëx yaa ngi fi.
Buñ naagu de, ndëgg sërëx yaa ngi fi bu baax a baax a baax a baax a baax. Li wolof di wax naan bu yoon jeexul waa xusil du jeex.
Waaw.
Lii nit ñëpp jaaka jàpp ne ndimbal la ci moom sax fi ne pexe la.
Hein?
Moom bàyyi génn ko bàyyi mu maanaam Mamadou Amine dafa am yooyu yi lay kiiraay yi lay yiir.
Waaw.
Ba doo ko mën a bëtt wax ko.
Moo lay teree wax yenn Waaw.
Te Sénégal day réew mu naqaree waxee.
Ndeysaan.
Ay nit ñu dëgër bopp ñu mën a leen kaar ñoo fi nekk. Waaye ala kulli haal xam-xam am na.
Waaw.
Ñaan Yàlla am na.
Waaw.
Ñi ma gën a yittewoo mooy ñi ñaan lu ba sonn defe ne ñaan Yàlla amatut.
Waaw.
Sëriñ si wan leen lu metti. Sëriñ si dañoo séddale ko ci ay xeet. Am na ñoo xam ne xamuñu dara. Am na ñoo xam ne xam nañu suuf waaye seen xam-xam yiigut. Am na ñoo xam ne am nañ xam-xam, mën nañoo ñaanal nit mu nangu, waaye sonn ca coono ba ci wër ba ca war. Moom lañ nanguwut.
Waaw.
Buñ encaissé man nag ñett ñii ma la wax duma ci kenn. Li may am kii moom ko may.
Alxuraan.
Waaw.
Waaw.
Wallaay naa fi.
Sëñ bi dama bëgg ñu daaneel ko Ama Baldé Modou Lô.
Ma làmb ji nag moom sëñ Mouhamadul Amin.
Waaw.
Maa ngi tuub ba beneen yoon. Waxoon naa la daal ne la ca jamonoy contrat ba ne la ñaari mbëri.
Waaw.
Am na ci kook bu jéggee fiiri bi dem Bu jéggee ndox mi.
Waaw.
Di dem Gàmbi, kenn mënu koo tee daanu. Yàlla def na ne wuuma moom ci jëm boppam, waaye ku ko jegee woo na ma ba ma wax ko yoon wa muy jaar, incha Allahu tabaraka wa taala. Waaye xëy na jumbut danañ ci wax ci jeneen yoon, waaye daal ñu xam ne làmb ju bari coow la te bari musiba.
Waaw.
Làmb la joo xam Làmb la joo xam ne kay moom daal bari na musiba daal, bari na tar-tar lool.
Ku ciy dem daal na nga génne sarax.
Ndax làmb ji daa bari lum làmboo.
Oh.
Li wundu làmb ji mooy li ma wax, Sénégal li tax riir gi di bari, maanaam mbir dañ dul xam cosaan la nekk ci biir dëgg-dëgg.
Ah.
Saa yi si nii rek la ñuy xam ba. Léegi nag comme sama borom may na ma lu ma gis mën a xam dëggantaan la nekk ci biir.
Lu nekk ca biir.
Moo tax waaw.
Macha allah.
Waaw.
Sëñ bi, looy tàggatoo yi?
Li may tàggatoowee mooy ñaanal réewum fi nga xam ne moom mooy Palestine ak seen noon ya nga xamante ne maanaam ñoom lañ nekkal jamono ji, ñu leen di sonal, di leen torturer, di leen teg lu metti.
Ndeysaan.
Di wax ne mboolem réew yi islam yi, mboolem njiital réew yi jullit yi,
Waaw.
kenn wurutoon ne yendal wala ñu fanaanal seen mbokki jullit lañ jàpp fee ca Palestine, di leen teg lu metti ci ñoo xam ne tooñuñ, waaye dañ leen a tooñ.
Ci Palestine.
Arabie Saoudi na jug, na jug.
Waaw.
Mooy réew mi gën a bàyyi xel ci lislaam, ñëpp di daw jëm fa.
Waaw.
Na jug te bàyyi nekk gi mu nekk ci ginnaaw Israël ak Amérique.
Waaw.
Dégg nga?
Waaw.
Dëggu dafa baax te am solo.
Dëgg la.
Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mënta dëkk foofu, daj lim daj ci lislaam lépp, ñuy sonal réewum jullit ba pare ñuy kii. Njiital réew mii bu dee ne ab jullit la, war naa naqalu lii di xew ca réew yee.
Macky Sall. Waaw.
Dégg nga wax ji bu baax. Solidarité leen bu baax a baax a baax. Massa fajut ab góom, waaye waaye dalal na xel.
Waaye sedd na xel, sedd na xol. Waaw.
Mboolem réew jullit yëpp ak nit diine yëpp tamit nga xam ne bañ na ko ba ay kilifa yi diine lañ leen di wax, liñ doon diine def leen ko, nañ xam ne lii lee am Palestine day jëkkut jaaduwut. Lee Israël di def Palestine te xam ne ci bakkanam képp la ko teg, jëkkut jaaduwut. Insha Allahu tabaraka wa taala danaa joxe ay dog, ndax fan yi ci daara ji moom bis bu Yàlla sàkk ñoo ngi sikkar ay lim di jàng ci Alxuraan lu bari ak xasida.
Waaw. Ñu ngi koy xaar.
Waaye bëgg naa ñëpp jug ñaan bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax, ñaan bu baax a baax.
Ñaan national. Waaw.
Taysiir bi nga xamante ne moom la Seydi El Hadji Malick def, nga xam ne dafa jël sayfiyu bu am doole boobu way ko,
Waaw.
mu nekk mooy alhamdulillahi di taysiir yàllaahu ak sindiidi ba nga xam ne moom la Seex Sëñ Tuubaa way sayfiyu, mu nekk Yàlla bil Mustafa sindiidi yàllaahu.
Nan la.
Ñaari xasida yi maa ngi ciy dox jox ndigal ñëpp ku ko mën di jàng suba ak ngoon, ñaan sun borom mu dammute yéefari Israël yi, moxañe leen, may Palestine ndam ci seen kaw, ni nga xam ne noonu la ko Baye Niass daan ñaanee, incha Allah tabaraka wa taala.
Waaw. Jàmm.
Loolu mooy samay tàggatoo.
Macha allah.
Di ñaan ci réew mi jàmm, di wax sëriñ si ne leen ñi nga xam ne am nañ xam-xam nañ dimbali nit te Yàlla tax, ñi seen aliwo yëggut nañ dem jàngi, nañ dem jàngi.
Waaw. Waaw. Jàngi du wees.
Sarax yi ñu leen di jox ñu koy lekk nañ ko ba sarax saa bu ko nit xësee génne lu mu ca yéene rek wàcc na. Ku ko lekk, ku ko waroon a génne ba pare téye ko mu yem ci yow, wallahi nasim lu ca nit ki doon dàq ci sa jëmm ji la jëm si.
Maara day taal.
Riba képp koo xam ne yaa ngi koy liggéeyee, booy dekkee ëllëg yowmal xiyam xar kanam bu ñuul kukk ngay dekkee, te bàmmeel lu xat la, dara xëyu fa. Nañ gën a laqatu ci Alxuraan ak turu Yàlla. Sëriñ si nañ ñeme jotaayu turu Yàlla yi, ñeme jotaayu xalwatu yi. Buñ ko defee rek insha Allah danañ mën a def résultat ci kàttanu Yàlla.
Ci kàttanug Yàlla lañ janoo woon ak moom, waxtaan ak moom. Mu nekkoon waxtaan woo xamante ni yàggoon nañ koo topp comme ni ngeen ñu ko daan digalee, nañu ku def ba ñu gis ko rek nañu ko vaar. Ñu bëggoon koo vaar, waxtaan ak moom ci li mu waxoon tamu yegg si, waaye boobu ba léegi tey la ko suñu borom dogal. Ñu nekkoon ak Sëriñ Al Muxtaar Sylla, di boroom xam-xam, di nitu Yàlla, di ñaankatu Yàlla, fajkatu aajo. Jaajëfal leen, jox leen dig daje ëllëg ci seen beneen émission. Jërë ngeen jëf.